الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillah. Alhamdulillahi ala asgari niami wa akbariha wa absati niami wa acmaqiha. Alhamdulillahi ala kulli niam ma dahara minha wa ma batan, xamdan kathiran tayiban mubarakan fih. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi zil xabli almatin wa ala man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin min al insi wal jaan. Waskur xalaami waxmad kalaami bila malaami walam tiraayi saddit lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Rabbi aani al abda li yutimma al xasda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare baax, waa Silatu Rahimi askanu Jaxate, di nuyu jëwriñ ji Baay Sëriñ ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu waxtaan wi ak fuñ mën a ne rek, di leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Kon tey nag ñu dellu si waat ak yéen rek ci seen wopp wi di Pencum Lislaam, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Abul Fadil Sohaybu Jaxate. Ni nga xam ne noonu lañ leen ko doon waxe rek, tey nag ñu ñëw di yeggale fi nga xam ne fa lañ tolloon rek bi weesu, te muy doon waxtaan ci xéewal yi nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala ñu ngi koy xéewal jaamam yi ci àddina ak sax ca àllaaxira, doonte ne eggaguñ ca, waaye lépp rek doon lu sax ci téereem bi, sax ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci waxi gaañu baax ñi. Muy ay xéewal yu màgg yu rëy yoo xam ne jaam ñi ñu cee war di dellu di ko bàyyi war xel, di ko nafar, ndax li tax sun boroom subhaanahu wa taala di ko tudd dafa bëgg ñu xam ko, nu nit di ci jaar di ko xam, di ko waxtaane, di ko fàttaliku. Ci biir fàttaliku googu noonu nag ci lañuy mën a xamee ni lii am na njariñ, am na fu mu toll, ñu mën koo yëg daal di ci sant. Cant googu noonu nag mooy solo si. Kon yooyu yu mat a xam la, badalan ni ñu bari jàppe mbir yi rek, nga xam ne loo ñàkk rek jooy ko, te boo ko amee jàpp ne lu mënutoon a ñàkk la ci yow. Déedéet, nit ki moom daa war a xam ne moom ci jëm bopp bind gi ñu ko bind rek lu dagan la ci Yàlla, bu ko neexoon mën na koo bañ a def. Li muy dunde it noonu la demee. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañu ñëw ngir yeggale ko incha allah. Su ko defee kon ni ñu koy waxe rek, di dogal ngant mboolem boroom xam-xam yi, ku ci dégg lépp lenn loo xam ne njuumte la rek, nga nangoo ko sa xam-xam bu rafet ak say teggin, te xam ne aji wax ji rek la, waaye yéene moom moo doonoon wax jaam ñi wala jullit ñi li nga xam ne moo leen war ci seen diggante ak seen borom, muy ak laaye biirante. Loolu rek ñu ci dugaloon, te ku ne xam ne ni yéene moom yàgg naa dugal borom fu ne. Kon tey nag ñi ngi tolloon, wala bii weesu ñi ngi tolloon ci tombub doon waxtaane xéewal gi Yàlla suñu borom xéewale nit ñi, bind gi bind asamaan si ak suuf si, ak gim waajal àdduna sépp ngir nit ñi. Tey nag ci biir àdduna soosu da cee am yu ci bokk yu yoo xam ne it waxtaane ko dadul mën a ñàkk, te mooy lu mel ni géej yi. Géej gi njariñ li nga xam ne moom la làmboo, muy xéewal gu rëy goo xam ne ginnaaw boo xamee njariñ loolu da ngay xam ne bu amutoon ci àddina doon lu nit di aajowoo te du xam fu mu koy mën a lijjantee ba mën koo am. Buñ jugee ci boobu dinañ ci tegit ponk xéewal gi Yàlla suñu borom xéewale yi nga xam ne moom la daganal ci nit ñi. Bu ñu weesoo loolu it ñëw ci naka lañu koy sàmme, naka lañuy sàmme xéewal googu nga xam ne moom lañu Yàlla xéewale ba duñu ko mën a ñàkk incha allah. Kon tomb yooyu bu ñu ko waxtu wi maye moom lañ fas yéene gaaral. Su ko defee nag xéewal yooyu niñ ko waxee léegi mu bokk ci géej. Xam nga suñ boroom subhaanahu wa taala day wax ni wa ma yastawi al baxraani Hada azbun furaat saaigun sharabun wa hada milxun nujaaj wa min kullin taakuluuna laxman tayira wa tastaxrijuuna xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka fiihi mawaaxira li tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkuruun. Sadaqallahu alazim. Muy aay jo xam ne wax na ci yu bari ni ndax ndox xool ñaari géej yi yemuñu, niroowuñu. Ñu wax ne marajal baxrayni yaltaxiyaani baynahuma barzaxun laa yabxiyaan. Ñaari géej yi, géej gi nga xam ne ndox mi dafa neex lool, neex ci put boo koy jàllale macha allah, nga gis ci geneen koo xam ne moom lewetut waaye daa wex xat ak xorom, du neex a jëfandikoo lool. Ba noppi ni ñu taqaloowee, ni ñu taqaloo, te benn du ci dem fekk moroom ja ba seey ci moom te jaxasoo ci moom. Te mu leer la ni boo jëloon ndoxum ndox teg fii ndoxum suukar, jël ndox mu defut dara teg neen, jël ndoxum xorom teg nii, boo leen séddalee rek dootoo leen mën a teqalewaat. Waaye ndox yi la ñuy jege jege, benn du ci dem di fekk moroom ja. Loolu di kéemtaan goo xam ne kéemtaan gu rëy la. Waaye nag di xéewal gi ci ne muy li mu ci teg ni jën ya nga xam ne ña ngi koy jële ca biir géej ga di ko napp, di ko jëfandikoo, muy ay xéewal yu yaatu. Wax dëgg Yàlla, lépp lu nekk ci biir géej rek suñ borom dogal mu doon lu tey ci noonu luñ mën a jëfandikoo. Di fa génne it ay takkaay lu mel ni lu ak xeet yu mel noonu, yooyu yëpp day nekk ci biir géej, ñu di ko génne di ko mën a jariñoo. Waaye tamit gaal yi ñuy mën a yéeg, mu mën a jaar ci kaw ndox mi, ndox mi tawwu ko ba duñu mën a xuus ci ndox mi. Te yow yaa gën a tuuti ak gaal, waaye boo dox jéemoon a dox ci ndox mi suux, suñ borom def ci tawfeexam ba gaal gi mën cee daw, nga mën a yéeg jéggi diggante ndox mi dem fële, te boo bëggoon a xuus mën ngaa lap. Yooyu yëpp doon ay xéewal yu rëy. Su ko defee liggéey boobu nit mën caa liggéey, napp fa dem jaay, man caa am wërsëg. Ñii di yeb ci gaal yi di fayeeku, di ca mën a am ay wërsëg. Te nee na lii lépp li tax ma defal leen ko mooy ngeen sant rek. Moo tax yooyu ay xéewal la yu màgg yu rëy yoo xam ne di ko xam di ko fàttaliku lu ko mat la te lu am solo la. Bokk na ci xéewal yooyu ba tey it muy xéewal gi nga xam ni niñ ko waxe léegi, sun boroom xéewalal na ko jaamam ñi ci daganalal leen lu bare bare bari ci yi nga xam ne moom la ñuy jëfe di ko dunde. Yii lu ñuy jëfandikoo la di ko lekk, yii ñuy jëfandikoo la ngir sol, yii ñuy jëfandikoo la ngir yu ñu war a jëf di ko def. Yooyu nag yu baree bari la. Bokk na ci yi ñuy lekk, am na ci ñoo nga xam noonu laa ko waxe woon léegi. Loolu di ay tawfeex, ndax fi ne ni bu sooboon suñ boroom, wax dëgg Yàlla mu indiñ ci àdduna ba noppi mu xat lool, te ku ne xam ne ne àdduna kaso la, waaye li muy doon doonub kaso ci noonu nag, wax dëgg Yàlla xéewale na, ndax yaa ngi fiy gis yoo xam ne ni di nga ko xemmeem ba noppi terewuñ la ko. Yooyu yu baree bari la, gis nga fi yoo xam ne yaa ngi koy xemmeem te terewuñ la ko, tey buñ la ko tere woon mu gën a metti. Loolu lépp it ay tawfeexi sun boroom la. Mu lay wax naan al yawma uxilla lakum tayyibaatu wa taamu alladina utul kitaab xillun lakum wa taamukum xillun lahum wal muxsanaatu min al muminaat wal muxsanaatu min alladina utul kitaab min xablu iza aataytumuhunna ujurahunna muxsinina gayra musaafihin wala muttaxisi axsaan wa man yakfur bil imaani faqad xabita amalu wa huwa fi laaxirati min alxaasirin. Moom it wax ca lu bari, daan ni daganalal naa leen yu teey yi ci lu ngeen war a jëfandikoo ci lekk, li nga xam ni yéen a ko rayal seen bopp, muy rëbb meeg li ma ko waxe woon léegi, jën yi nga wute ca géej gaag, xeeti gàncax yi nga xam ne dagan na yu yëpp ci la bokk. Bu dee xar yi dagan, loo ci rend te tudd ci turu suñu borom mu daal di dagan ci yow. Bu fekkente nii sax ki koy rend du jullit waaye ci ahlul kitaab la bokk, muy chrétien yi, ñoom bu boobaa day dagan ci nun, ndax dañuy wax ne ñoom pas-pas bi ñoo ko bokkule, lañuy rey dañ cay bàyyi xel Yàlla, bokk ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm ne leneen mooy seen Yàlla lu dul Yàlla ji. Bu Yàlla dogaloon loolu mënta nekk, ak xat-xat lay indi, waaye lam waxoon rek defaluma leen ci diine genn xat-xat. Kon loolu ay xéewal la yoo xam ne Jaam bi fu mu toll war na koo xam, war na ci bàyyi xel. Bu jëlee am xar ray ko, war na ci sant Yàlla bu wér, xam ne moo ko tàggatal. Aw nag bu ko Yàlla bàyyi woon rek, fukki góor mënaluñ ko dara, waaye tàggatal gim ñu ko tàggatal tax na dañ koy jëfandikoo nu mu soobe te duñ ca am daanaka wax dëgg Yàlla lu ñu ca neexut. Loolu lépp ak cant da ca aju. Waaye it soxna yi, suñ boroom moo daganal fankihu maa taaba lakum minan nisaa masna wa sulaasa wa rubaa. Soxna yi, loolu it niñ koy waxe, lu nit di yittewoo la. Jigéen day yittewoo góor, góor di yittewoo jigéen, loolu tabi'a la ci ñoom. Waaye bu fekkonte ni Yàlla dañoo bind indi ñu fi ba noppi daal di xañ ku nekk sa morom loolu, bu boobaa xat-xat dana am, ndax dina bari ñoo xam ni dana nu mooy di am bàkkaar. Fii ñu toll nii rek nga xam ne daganal nañ ko, bari na ñuy mooy ci jamono biñ ko daganale. Anam buñ ko daganalul woon nga mën caa am soxna wala dara, te dina gën a kéemtaane. Waaye loolu lépp muy xéewal, yemul ca benn, waaye mu jox la ci ba ci ñeent ci soxna yi. Loolu lépp di tawfeex. Te li ci gën a yéeme mooy góor gi nga xam ne moom lay jox ñeent ci soxna yi, la mu cay yëg muy niru bànneex, jigéen a ko koy ëpple, jigéen a ko koy ëpple. Te genn góor it maanaam man na moom moo mën na ko caa am, mën na ko caa am. Loolu lépp lu ñu war a xam la, nit ki di xam ni lii xéewal suñu borom la gum ko defal. Saa yu ci jëfandikoo ba noppi sant ca boroomam, xam ne lii ak cant da caa war. Waaye noonu mu ko mayee ci jullit ñi ñu mën koo amit, ni la mayee jullit bi mu mën a dem ci geneen jigéen koo xam ne ci ahlul kitaab la bokk, mu mën koo takk, mu amit def ko soxnaam. Loolu lépp it wax dëgg Yàlla xéewal la. Sart ba daal mooy iza aataytumuhunna ujurahunna. Waaye nag muhsinina ghayra musaafihina bokkut ak ñi nga xam ne mooy njaalokat yi, wala yaasu billah, nañ Yàlla musal ci ñoom. Waaye ñi nga xam ne ñu sàmm seen bopp lañ, ñu war leen a jële fañ leen war a jële. Kon loolu lépp ci ay xéewali suñu borom subhaanahu wa taala la bokk, nit ki war koo xam, di ko fàttaliku, di ko yëg, di ci bàyyi xel Yàlla suñu borom, di ko ci sant. Moo tax day tere sax yooyu Yàlla suñu borom daganal nit di ko xaraamal. Waaw, lépp loo ci jëfandikoo wutit moom bu ko tere keneen. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min rizq. Waaw, loolu da koy tere, bëggul nit di tere lenn loo xam ne Yàlla suñu borom da koo daganalaloon nit ñi. Moo tax nit lépp lu muy araamal ci lislaam war naa am dalil bu wér buy wane ne lii xaraam na. Bu ko amul mu taxaw la ca. Xaraamal ak daganal moom ci loxoy suñu borom la ne. Te dañuy wax ne al aslu fil ashya'i al ibaha, mbir yëpp seen cosaan moom dafa dagan. Léegi nag lay xaraam moom mooy la ciy dugg te waru ca bokk rek, loola mooy dugg ci mbir ma xaraamal ko. Booy def dara nga xam loola luy àtte ba ba noppi, loola moom warteefu doomu aadama la. Su ko defee nag, naka la ñuy sàmme xéewali suñ borom yooyu nga xam ne moom lañ suñ borom xéewalalal, muy xéewali yu mag niñ ko waxe léegi? Naka la ñuy mën a fexe ba sàmm ko ba muy wér? Loolu it ay ayat yu takku ñëw na ci alquranul karim yoo xam ne buñ ko seetantalee xool ko, dinañu xam ne am na yoon wuñ mën a jaar ngir xéewal yooyu mën a sax di fi wéy di ne. Waaye it buñ ko moytandikoo bàyyi ko fa, lam ñuy juralit mooy xëy ñàkk xéewal ya. Kon nit dana nekk ci xéewal mu yàgg, mu xëy ñàkk ko, mën naa am la ko ko yóbbe moo ko teg boppam. Zahara fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. Waaw, moo tax lu ci baree bari nit ñi koy fàggu ci seen yoxoy bopp ba ñàkk ko. Loolu it mat naa xam, ndax dañuy wax ni ku boo góorgóorloo lool ci fàggu dara ba am ko it nag, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a góorgóorlu ba mën ko fexe sàmm. Ndax jàmbaar ci liggéey baax na, waaye nag fexe sàmm moo ëpp njariñ. Waaye boo sonnee ba am ko sa sàmm ko it, boo ëllëgee di nga dajaat la nga dajoon wala lu ko ëpp ngir mën koo am. Kon bu ñu ngir ñu mën a jëfandikoo loolu ba mën koo sàmm nag, mooy jëfee li nga xam ne moom lañu Yàlla xéewalal, ñu fexe di ko jëfe ci jaamu Yàlla, bañ koo jëfe ci ak fitteerlu wala ak wedd Yàlla, waaye ñu di ko jëfandikoo ci ak jaamu Yàlla, di ca moytandiku it lépp loo xam ne ak mooy Yàlla la subhaanahu waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Lépp lu jëm ci ak mooy Yàlla rek ñu moytandiku ko. Waaye bu fekkente ni Yàlla dala daganalal dara ba nga ko lekk ba noppi, nga fexe ko resal ci lu neex Yàlla.
Moom la Sëñ Tuubaa di wax ca Masaalik naan: laa taakulanna abadan rizqal ilaah fii kulli xiinin summa taabudu siwa. Bul sàkkoo lekk wërsëgu Yàlla yu ba noppi di mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu ëpp naa def. Waaw, am na ñu koy wax sax di wax ni ku koy def boo faatoo rek la ca mën a fekk, yéene wuñ ko kenn. Bokk na it ci yooyu muy gëm suñu boroom ak ragal ko. Loolu it bokk na ci yi ko mën a sàmm. Nit ñi buñ dee xam ne xéewal yi xéewali seen boroom la, Yàlla moomu nag ñu di ko gëm fuñ mën a toll, waaye nag ragal ko, loolu it bokk na ci li ko fiy saxal. Moom la suñu boroom di wax ni: walaw anna ahlul qura amanu wattaqu la fataxna alayhim barakatin min as-samaai wal ard walakin kazzabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibun. Ñooñu ab dëkk daal bu fekkonte ni gëm nañ Yàlla ragal ko, dinaa leen ubbil bunti asamaan yépp, bunti barke yi ci asamaan ci ak ci suuf si. Waaye nag wedd gi ñu wedd Yàlla sun boroom tax na it ma jàpp leen ca loolee nga xam ne moom lañu fàggu. Kon wedd Yàlla bokk na ci yi nga xam ne dina tax ay xéewal am fenn, dem bam yàgg ñu ñàkk ko. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Aaya jooju dana junju ñaar yooyu te muy imaan ak taqwa. Loolu daal bu amee ci la ak jaamu Yàlla ak moytandiku mooy Yàlla di amee. Te loolu jaamu Yàlla googu ak moytandiku loolu it moo la mën a eggale ci yiwu àdduna ak wu àllaxira, soril la it ayu àddina ak wu àllaxira, ba noppi it xéewal yi di mën a sax ci yow. Loolu moom ci foofu lay bàyyikoo, te loolu mooy ñàkk wedd Yàlla sun borom. Moo tax borom di bëgg nit ki di xam loolu, di ko bàyyi xel. Muy wax naan: afaraytumul maa allazi tasrabun antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munziloon. Ndax gisu leen ndox mi ngeen di naan, yéen a koy wàcce mu doonub taw ñëw, wala man maa koy wàcce? Bu boobaa nag lenn rek mooy tontu, mooy Yàllaa koy wàcce. Te xam ko, reconnaître ko, waaye sant ko ci. Moom it ba tey suñu borom subhaanahu wa taala di wax ni ragal Yàlla de képp ku ko def, lépp loo dugg dinaa la ca defal yoon woo mën a jaar, te dinaa la it wërsëgalal wërsëg woo xam ne doo xam sax fu mu mën a bàyyi ko. Képp ku wakkirlu Yàlla suñu boroom it, nee na dana la doy sëkk wëlis leneen. Moom de ku jotal ay mbiram la, te it mbir mu nekk it def na ko mu am ab dogal wala ab dayo. Waxaat feneen ni képp ku ragal Yàlla it ma jàppandalal ko ay mbiram, ma jàppandalal ko ay mbiram. Kon ragal Yàlla bokk na ci yi saxal xéewal yooyu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Kon maa fi ne nii ki nekk ci xat-xat bu ragalee Yàlla bu wér, sant Yàlla suñu borom bu baax, tàllal ay loxoom ñaan ko rek, xéewal daal di ubbeeku, daal di ñëw, bunt yi daal di ubbeeku, daal di ubbeeku. Yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasibu wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh. Ku wakkirloo Yàlla nag, Yàlla daal lay doy. Moom lay waxaat feneen naan wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Kon loolu lépp bokk na ci yi nga xam ne da koy sàmm. Bokk na ci yi koy sàmm it moom xéewal yooyu mooy di tuubal suñu borom ak di ko jéggalu fuñ mën a toll. Loolu it bokk na ci yi nga xam ne day saxal barke di te mbir mu nekk rek bu dee am barke rek day daal di yokk. Maadaama mbir maa ngi yokk nag, loolu day wéy. Ba noppi it dana waral ak njaboot di am. Fi mu ne nii nit man ngaa gis ko amul ay doom, lu ne mu bëgg caa dugg, waaye fi mu ne nii di def ay istixfaar rek mën na koo yombalal ak njaboot. Loolu lépp lu ci nekk waxi suñu borom la subhaanahu wa taala. Wërsëg it noonu. Kon daal ci tënk mooy xéewal yooyu bokk na ci li ko mën a sàmm ba mën a sax wéy di am. Moom bokk na ci jégalu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Suñu borom day wax ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraar wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Na nga wax ni wala bokk la noo waxoon ni wax naa ni daal, wax naa leen ni leen istaghfiru rabbakum, da ngeen jéggalu seen borom, ndax kat moom kaana xafaaran, ab jéggalaa kon la. Bu ngeen ko defee day yursili sama aleykum midraaran, taw bi dana daal di wàcc, bekkoor daal di fi jóge.
Sagam ab taw a ngi am rek, moom suuf si day daal di dund, te bu suuf si day dund rek gàncax di am, jur gi di lekk, ngay bay muy ñor, ngay mën a am loo dunde. Te nit bu dee am lu muy dunde ci kaw suuf rek mën na fee nekk di dund, xéewal yi di am, kooku ak ñàkk amut. Wa yumdidkum bi amwaalin, ba noppi it ku bëgg ak alal dee ko def. Wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin, wa baniina it ak ay doom, moo xam doomi góor la wala doomi jigéen, istixfaar da koy maye. Wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran, loolu naataange la rek, mooy naataange. Ku bëgg naataange it noonu. Am na feneen fa sunu Borom subhaanahu wa taala di wax ci suratu yi wax ni wa yaa xawmi istaxfiru rabbakum summa tuubu ilay yursili samaa alaykum midraaran wa yazidukum xuwatan ila xuwatikum wala tatawallaw mujrimin. Day wax ni yéen nit ñi na ngeen jéggalu Yàlla sunu Boroom, bu ngeen ko defee te tuub jëm ci moom day dina leen wàccal ab taw, dolli leen ay xéewal, ngeen maam dolli leen kartan ca seen kartan ga ngeen amoon. Waaye nag bu leen won ginnaaw mukk sun boroom ginnaaw bu xéewal yi ñëwee di jëm ci leneen lu dul loola. Kon ba tey it bokk na ci istixfaar daraja, ay maanaam ay ngëneel da ciy juddoo. Nit ki bu ko dee def day dem ba set, maadaama nit ki mi ngi set rek ay darajaam day yëkkati ko. Loolu it kon lii tax nit ñi di am ay darajaat di ko ëppante, istixfaar ci la bokk. Sun borom subhaanahu wa taala day wax ni wa an istaxfiru rabbukum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan xasana ila ajalin musamman wa yuuti kulla zi fadlin fadla. Yooyu yëpp bokk na ci yooyu. Kon moom daal tubaarkàlla yooyu bokk na ci yi nga xam ne moom da koy sàmm bam sax fi. Waaye it ñëw na ci xadis boo xam ne yoo xam ne yonent bi sallallahu nee na man lazima al istixfaar ja'ala allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli diqin maxrajan wa razaqahu min haysu la yaxtasib. Képp koo xam ne daal taqoon ak istixfaar, sun borom dina ko defal bépp njàqare bu mu nekk dana ca génn, bépp xat-xat bu mu nekk it noonu, waaye nag dina ko wërsëgal wërsëg koo xam ne du mën a xam sax fu mu bàyyi ko. Bokk na it ci yooyu nga xam ne mooy tax ba tey xéewal yooyu sun borom xéewale jaam ñi di fi sax, mooy sant Yàlla sun borom subhaanahu wa taala, di sant Yàlla, di bàyyi xel ni ñu ko waxe woon léegi. Bokk na ci yi ko fi saxal ñàkk koo def mbaa weddi Yàlla mën naa sabab nit ki amoon dara bam yàgg mu xëy ñàkk ko. Ndax suñ boroom day wax ni la in shakartum la azidannakum, waaw, wala in kafartum inna adabi la shadid. Maa ngi waat ne bu ngeen ma santee day dinaa leen dolli, waaye bu ngeen ma weddee na ngeen xam ne sama mbugal lu tar la tayit lu metti la. Kon cant gi bokk na ci yi nga xam ne moo koy saxal ba bam sax fi dàkk. Loolu lépp it ci cant gi ci la bokk. Moo tax ba muy wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko alam yajidka yatiman fa awee wa wajadaka dallan fa hadee wa wajadaka ailan fa aghnee. Alam yajidka yatiman fa awee, ndax fekkuma la woon ngay ab jirim ma yiir la. Wa wajadaka dallan fa hadee, fekkuma la woon nga doon ko xam ne man nga ni dangaa gëlëm, waaw, ci nun ni sañ a waxee nun, ma gindi la teg la ci yoon. Fa hadee wajadaka daalan fa hadee wajadaka ailan fa aghnee, ma fekk la nga doon koo xam ne dëgg Yàlla yoroo woon dara, ma woomala la. Kon fa amal yatima falaa taqhar, loolu lépp ak cant la rek. Fa amal yatima falaa taqhar wa amma saa'ila falaa tanhar. Sagam amoo woon ñu amal la, jirim nga woon ñu yiir la, kon jirim yi yiir leen, yiir googu nga leen di yiir ak cant la nga ciy jublu. Bu leen gëdd, bu leen toroxal, bu leen doyadal, ndax buñ la ko defoon doo toll ni nga toll. Falaa taqhar. Waaye wa amma saa'ila falaa tanhar, ñii laaj si it bu leen dàq, bu leen gëdd, ndax it amoo woon te wuti nga ba am. Fi ne nii bari na lu nit ñi di def du cant Yàlla, du sant Yàlla. Nit dimbali la ci liggéey ba nga am, nga naan man duma dimbali mbokk ak duma dimbali kenn ak, ndax koo dimbali mu lekk sab xaalis ak boo doon dimbali téeméeri nit ñuy lekk sab xaalis yi, dimbali moom waru fee jóge, waru fee jóge. Loolu du xam-xam.
Déedéet, yow santal Yàlla ci dimbali giñ la dimbali. Lu nekk nag ak cant gam méngool. Dafa am loo xam ne toog naan alhamdulilah doyu ci, waaye jëf la, dañ laa taxaw ba nga taxaw, fexee la taxawu ñeneen, jublu ko sant Yàlla. Wa amma saa'ila falaa tanhar, loolu lañ santaane. Fekkee dañ la daan jox asaka ba nga xëy am asaka, dee ko génne di ko joxe te Yàlla tax, te jublu cee sant Yàlla, donte ne lu la war la, jublu gi nga ciy jubloo def jaamoo ko Yàlla, sant ko suñu borom, da nga ci am ci tuyaaba joojee. Yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Li nga xam ne nag Yàlla dala ko defal mu nekk ci yow, nga di ko gis, dee ci sant. Sëñ Saaliw nag da daan wax naan sant bu demee ba niroo wut ak ndamu rek, sant amatul. Man ngaa taxaw di wax li la Yàlla defal, di ko tudd. Man kat Yàlla yaa ma defal nangam, yaa ma may nangam, yaa ma boole barab sàngam, yaa tax ma nangam. Te toog moo xam da nga koy wax ci biir nit ñi, yéene jee ci am solo rek. Moo xam da ngay nekk ci sa biirum nekk di ko seere suñu borom ba say rangoñ sax di génn, lépp di ko xamal ni ko maa ngi ciy sant suñu borom. Wax nañ ne Sëñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa da daan wax ni yére yu rafet yi may sol yëpp day lenn waralut ma di ko sol lu dul bëgg rek saa yu ma sama borom xoolee xam ne jaamam bii moom lim ko defal ci xéewal mi ngi ko ci sant. Wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon fa haddis gi mën naa bañ a doon waxi kase, waaye mën naa doon jëf. De may na la ay xéewal yi nga sol mbubb mu rafet nga di ko sol, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, bul ko puukare woo, waaye sol ko ngir sant ko suñu borom subhaanahu wa taala. Bu fekkente ni mën nga am oto bu rafet nga jënd ko ngir sant ko suñu borom, sant ko suñu borom te Yàlla rek tax. Bu dee loo xam ne danga ko war a waxit nga wax ko. Boo xoolee ku mel ni yonente Yàlla, ñu mel ni yonente Yàlla alayhi salaam, dañ daan sant ci seen borom ci yooyu, di tudd lim leen defal. Gis nga ku mel ni Yusuf alayhi salaam, rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wili al ahadith fatiri samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Waaw, naan ko sama borom yaa ma jox nguur gi ma am, kon teral nga ma ndax jox nga ma nguur. Wa allamtani min ta'wili al ahadith, yaa taxit ma mën a firi gént. Waaw, aataytani minal mulk wa allamtani min ta'wili fatiri samawati wal ardi, yow yaa bind asamaan si, yaa bind suuf si, yow yaay sama kilifa, yaa ma méng ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon def ma ma faatu ci lislaam, waaye tamit na nga ma yéegale ci nit ñu baax ña. Loolu gis nga ak cant la. Waaw, gis nga ku mel ne Suleymaan lam waxoon, haza min fadli rabbi li yabluwani askuru am akfur. Yooyu yëpp ñoom dañ ko daan sant naan lii de xéewal suñu borom la, Yàlla la bàyyi ko rek, damay natt ba xam dinaa sant wala may wet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Sayyidatuna Aïcha fekkee muy jaamu Yàlla di julli ba wax nañ ne tànk yi di sax di neewi, mu ne ko yow yonente bi Yàlla bi, xanaa du Yàlla wax na la ne la jéggal naa la say bàkkaar, yaxfir laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara, lu fi jarati koon coono bu metti bi. Mu ne ko afala akuna abdan shakura, ndax duma nekk ab jaam boo xam ne damay sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yooyu yëpp ñoom buñ ko dee wax lool la. Gis nga suñu yaakaar Serigne Touba li mu bind ci ay xasida di ci sant kenn xamul nu mu toll. Zikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati fil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi kulli lahu jalla fi sirrin wa fi alanin walastu asalu xayra nafihi. Waaw, naan ko sama tudd, sama cant, sama ngërëm, sama cant làmmiñ muy mahmada fil qalbi wal jismi, moo xam ci sama xol la, moo xam sama yaram la, wal aqlaami ak sama xalima lillahi Yàllaa ko moom. Sama lépp daal ci lu nëbb ak ci lu feeñ yow laa ko jox. Awma lenn lu may yittewoo wala lenn lu may soxla rek lu dul sa njariñ li nga xam ne mooy bàyyikoo ci yow. No, ci lu bari gis nga xamdan li munzili dana wadaa i wa munzili shifaa wa dawaa, yooyu yëpp ma nga coy sant ndax xéewal la. Yow Yàlla suñu borom, yow mi nga xam ne yaa wàcce tawati daa yi nga xam ne tawat la rek dañ koy faj mu wér, ak tawat yi nga xam ne moom ci biir yaram lay nekk, kenn mënu koo gis ba mën koo faj, yaa ko wàcc. Waaye nag yaa wàcc saafara su ko mën a saafara muy alxuraanul karim, yaa wàcc it comprimé yi nga xam ne ñoo mën a faj yeneen xeeti tawat yi ci des. Yooyu yëpp Xeeti sant la muy wax ci boo demee ci mel ni wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin, lu ci bare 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 sant la cay def ci biir, lu ci bari. Am madada man ma dee taqul kun yakuni yaa man yukawwinu min lam takuni naajatuka al yawma bi hamdin wa shukur fil mu'minina yaa wali yaa sukur. Dooga ñaan la muy ñaan yooyu yëpp. Waaw, sakartuhu is xassani bi xidmatil maahisani alhamdulillahi alkarimi zilminan ala istixaali. Yooyu yëpp bu ko dee wax rek di yëg boroomam ci xéewal yooyu mu ko defal ngir di ko sant la. Kon cant dees di tudd la la Yàlla defal ba noppi, daa di koy wane ni lii yaa ma ko defal, yëg naa ko, sant naa la ci. Waaye doo toog mu yàgg rek nga naan alhamdulilah rek noonu noonu di sànni. Waaw, déedéet, loolu ci sant la bokk, waaye nag bokkut yëg ci gën a kawe. Kon daal yooyu ma wax bokk bari na, waaye nag bokk na ci yi nga xam ne moom mën nañ koo tënk ni yi mën a saxal ay xéewal ci àddina ci la bokk. Ñàkk koo defit bokk na ci li ko fi mën a gental. Kon Yàlla nu Yàlla defal tawfiix yi ñu xamee ko noonu ba di ko mën a dunde noonu, ba mën a jariñoo wéy di jariñoo xéewal suñu borom yooyu. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu ñëpp. Foofu la waxtaan wi di yam, xam naa incha Allah ba beneen. Lu ci rafet rek def nañ ko addi sëriñ bi, lu ci dëng ñu ngi leen koy tuubal. In uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Ja'alani Allahu wa iyyakum min allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsanahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. وهذا.